L'homme passe partout ah.
Koy nuyu.
Waaw, dañu koy wax ci wolof rek, mais comme loolu indiwuñ fi kay.
Ah, man daal bon, maa ngi yàlla na ñëpp def am jàmm. Yàlla ñëpp am jàmm, waaye maa ngi nuyu Baye Dame Ndiir. Baye Dame Ndiir, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Njabootam ngi fi bàyyi, yàlla na ko Yàlla ci Yàlla teg loxo. Te képp ku xam ko dëkk Pire rek. Damay jaxase, waaw, waa Pire lay jaxase. Képp koo xam ne xam nga ko dëkk Pire. Instant bii may wax ak yow, yónnee ko message, nga woo ko téléphone ni ko kuy Baye Dame Ndiir.
Waaw, man fi ñu toll nii.
Waaw.
Man tànn Ndey Rama Ndaw.
Waaw.
Laay gërëm ndax moo doon def soins yi.
Waaw.
Mais man Mais Armand, mais pas Armand, non, sama góom yi.
Waaw, mais bul feeñal affaire yi. Sa góom yi.
Waaw, mais sama papa Armand moo faj góom bi.
En tout cas daal, képp ko dëkk Pire daal, su fekkee xam ngeen ko, am ngeen fay xarit, dee leen ko kii Ndoye Bane di wax ci rajo bi, di ko ñaanal saa su ne Yàlla xaare ko àjjana. Mooy kan? Góor gi Baye Dame Ndiir. Di ziar njabootam ñëpp, ñoom Koro Ndiir rek ak ñëpp rek. Waaw, ak nu mu tëddati, Mari Ndiir.
Ñëpp rek, ñëpp rek.
Mari Ndiir Waaw, Mari, waa Ndiireen, famille Ndiireen.
rek.
Waa Ndiireen.
Ñu ngi leen sant di leen gërëm, yàlla na seen jàmm yàgg.
Amiin.
Ndax seen baay vraiment ñàkk mënuloon a ñàkk ca dëkk ba.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, jërë ngeen jëf waay.
Lom.
Ah, man Aba, man Pa Madi Sissoko laay nuyu.
Ah ah ah.
Man Pa Madi Sissoko. Waa kër Pa Madi Sissoko laay nuyu, di ñaanal Pa Madi, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Waaw, amiin.
Pa Madi Sissoko moom laay nuyu. Mais Aba, sama nuyoo tey, dafa am ci lu ma ko bëgg dugal.
Aja.
Dafa am suñu benn yaay, soxna Xadi Mbàkke, mooy ki ma doon wax keroog. Mi ngi nekk Maris. Ba dafa yor benn boutique foofu boo rombee école japonais. Dafa am benn waay boo xam dafa dugg, benn waay bu yor benn scooter bu rouge. Dugg fa sol ensemble bu noir. Doon jëndal doomam. Ne ni dafay jëndal doomam ensemble, doomam bu am 5 ans ensemble. Sàcc pochette madame Mbacke. Pochette ba nag addunaam yëpp a nga jël. Ay këyitam ak ay carte séjour am ak passeport am ak xaalis bu takkoo takku. Te waa jooju il paraît nag yàgg na ko def Maris. Benn scooter bu rouge la yore. Malheureusement nag vidéo dañ koo jël.
Maris nag dañoo war a xaw a vigilant ci seen.
Mais nag bii nag moom bii xam nga ay yëpp daaw ñu, mais bii vidéo surveillance da koo jël. Waa ji bu dee mi ngi dégg, mi ngi sol ensemble bu noir, benn tubéy Nike, sol benn laaf ak benn t-shirt bu noir, dugg ca boutique ba ay ci ngoon. Na indi ay bagage jàmbur balaa ñu koy dugal.
Waaw, jaajëf. An waa ana Ndiaye.
Ndiaye moom ah ba tey ñëwagul, xam naa ni Ndiaye moom semaine bi dañ koy bàyyi mu noppalu ko.
Non, mais Aba, dafa am laaj bu ma la bëgg a laaj.
Dafa metti de, dafa metti de.
Sama waajuru góor wàññiku na ba matagul weer. Xaw ma matagul 2 weer. Ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla xaare àjjana.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
Waajuru Ndiaye wàññiku moom it yàggul dara, yàlla na ko yàlla xaare. Man dama laa bëgg a laaj, yow an sa papa yow?
Man sam papa daa gore ba paa yi xëm, moom ci la dem. Man sam Ba paa yi xëm.
Kon sa papa njëkk a dem.
Ñu naan ay dañoo nekk dans le coma ak yooyu, moom ci la dem.
Mais yàlla moom sunu papa yi muy jël di yóbbu.
Seen seen waaw.
Yow kii Doo gore rek.
Yàlla na fi yàgg te wér. Il est jeune. Yàlla na fi yàgg, sama morom la mooy.
Non, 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 kii gis naa papaam nante la.
Ah.
Ah.
Doo gore rek.
Ouais, il est jeune.
Kii Kii papaam genre Souleymane Faye yooyu la.
Sama morom la.
Abdou ngi yeewul naaj ñaa ginnaaw gi sanati naa.
Duñ dem de. Ñooñu duñ dem, fi lañuy toog. Yàlla na fi gën a yàgg.
Ay.
Ay, ci fa lañ jëm baan.
Ndiaye, yow nu mu tëdd gi nga menuisier yi. Ouvrier yi. Ouvrier yi ñu ngi leen di xaw a rey sa waay.
Ah bon?
Benn waaye leen di woon ne leen entrepreneur laa. Ndax damay commandé 24 portes, dama am chantier boo xam ne chantier bu mag la. Ndax nga mën nga ma defaral 24 portes.
Baan bu ma def nii.
Waa déglul.
Non, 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 mais baan histoire pa bi ak doom ji ci biir famille bi ak yooyu, mais baan bu ma def nii.
Pa ban?
Tey ajjuma la pa bi.
Pas cancer.
Non, non, pas
Non, non, pas ancien militaire beeg yooyu.
Waaw, mais kooku ñu ngi koy réglé. Gars yi ñu ngi dox ci suuf, mais de toute façon kër googu. Moom waa kër gi dañuy génn de, doom pa waa boy bi doon wax ak yaay ji ak doom ji, benn xale rek moo des, ñëpp génn nañ, benn xale moo fa des te day def bac. Benn xale moo fa des te day def bac.
Kon tey ci menuisier.
Kii menuisier yi ñu ngi leen di xaw a daa déglu liñ leen di def.
Nañ dem ayca.
Taal sama oto dem sa di dem si chantier ba, mu oowaat ma ne ma ndax NINEA bi am na quitus. Waaw, ma ne ko nag man amaguma quitus. Waaw, mu ne ma non, il faut que mu ànd ak quitus parce que bu amulee quitus duñ la mën a jox marché bi. Waaw, ma ne ko non, fekkee ne quitus moom yomb na rek, ñu demaat, ñu dem impôt et domaine ñu defar ñu ko. Mu ne ma waaw, loolu ngay def, da ngay dem rapidement balaa mi dee jot ñu defaral la ko. Waaw, boo taxawee rek dinañ la ko defaral. Ma ne ko loolu amul problème. Bi may retourné di dem impôt et domaine, mu oo ma si diggante bi ne ma am na benn waay bu ma lay booleel foofu, sama xarit la, boo ne ko Njaay entrepreneur rek, moom dina taxaw si quitus bi mu defaral la ko rapidement. Waaw, xaaral ma jox la numéro am nga oo ko. Bon, bi ma joxee numéro bi, ma yàkkamti pour oo ko, far yàlla moom waa ji ma booleel oo ma si sama numéro.
Ma ça va, na nga def, yow la menuisier bi? Ma ne ko waaw. Mu ne ma Ndiaye yow la ma boole? Ma ne ko waaw. Mu ne ma dama nekk tribunal nii si kaw, du ma kii, du ma mën a instant bi toll nii, dama xaw a occupé. Bu fekkee da nga yàkkamti, ah, damay envoyé xaalis bi, ma dugalal la ko, ma nga dugalal ma ko Orange Money code, ma defaral la affaire bi rapidement balaa 2 heures, balaa midi di nga ko. Comme man dama yàkkamti woon marché bi, affaire yooyu, waa ji ni ma waxee ne midi ñoom dañuy réunion te bala ñoo pare war naa andi document yëpp. Ma ne ko waaw, léegi amul problème, léegi bàyyi ma oo Ndiaye. Si laa oowaat waa ji ma boole woon ak moom, ma oowaat ko ne ko waa ji de nee na mu ngi tribunal. Mu ne ma mais affaire bi il faut que ñu jot ko balaa midi moom affaire boobu, parce que marché bi moom. Mu nekk léegi nu ñuy def? Mu ne waxal ak waa ji rek, bu la ko mënee defal balaa midi amul problème, léegi bàyyi ma envoyé la xaalis bi. Si laa ko envoyé 40 000, parce que dana ma 42 000 la, ma envoyé ko 42 000, astafirullah, ma envoyé 42 000 ba pare, mu oo ma ne ma jot naa xaalis bi. Waaw, léegi oowal Ndiaye nga war na ko dinaa defar affaire bi balaa midi. Si laa oowaat Ndiaye ne ko non, waa ji envoyé naa ko xaalis bi. Mu ne ma waa ok, amul problème. Waaw, léegi ban ni ne yàlla lay defar? Ma ne ko ah non, ni ne kii ban quitus la lay defar? Ma ne ko non, quitus rek laa ko wax. Mu ne ma non, da nga koy oo ne ko mu defal la quitus simple, parce que duñ la taxé quoi. Waaw, li ñu lay taxé bariwul te marché bi duñ dagg si dara si marché bi, affaire yooyu. Ma ne ko non, waxuma ko woon loolu. Mu ne ma oowaat, ma oowaat waa ji ne ko nag Ndiaye nee na quitus bi ngay defar dafa war doon quitus simple. Mu ne ma non, bu simple bi 72 000 lañ koy defaree. Waaw, ma ne ko ah waaw, mais nu muy demee noonu? Mu ne ma ah, comme envoyé woon ma 42 000, da nga si tegaat 30 000. Duggaat si Orange, mu ne ma envoyé waat ko 30 000 francs. Waaw, après si laa ko oo ne ko ndax xaalis bi ñëw na? Moom ne ma waaw, ñëw na, mais 14 heures lan daje impôt et domaine. Man bi ma demee impôt et domaine fa laa toog ba 15 heures. Waaw, bi 15 heures jotee nag laay na xaaral man ñii comme oowuñu ma, ma oo leen. Waaw, si laay rendre compte nag, si la bi ne ma oowee ñaari numéro yi ma oowee yëpp, ku ma si bu ma si oote rek mu tëj, jotuma leen ba 16 heures fa laa toog expliqué gars yi nekk foofu. Gars yi na ma yow, gars yi jaar nañ sa kaw, def nañ ko fi ay ouvrier yu baree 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 bare. Waaw, te loolu nag Ndoye Bane, wax dëgg yàlla, li ma gars yi def nii dinañ ko def ñeneen ak ñeneen, te wax dëgg yàlla, ah, boo si jógulee du baax de. Waa ji mu ngi ñuy bëgg a rey de. Waaw, te ouvrier nag la si taamu, moom day wax ne moom entrepreneur la. Bu ñëwee si ouvrier boo xamante ne dafa bëgg a marché te amul ni ne yaa noonu lay def ak yow, jël sa xaalis. Dafay utiliser ay pièces d'identité yoo xamante ne daf koy for, du ay pièces am, daf koy for, wala mu jël carte d'identité boo xamante ne ki ka moom gaañu na, nekkatul si àdduna bi. Waaw, pièces yooyu lay jël di ko utiliser pour récupérer ji xaalis yi si Orange Money yi. Ñu ngi lay ñaan rek nga taxaw si dénoncé ko, wax ko bañ ouvrier yi nga xam ne ni ñu ngi koy déglu, di la déglu saa yu ne, bàyyi si xel ba bu leen nit oowee ñu xam ne duñ envoyé kenn xaalis koo xam te ne gisuñu ko. Waaw, ku la wax ne ku la oo wax la ne la andil ay pièces wala envoyé nit xaalis, buñ ko def. Waaw, nan bàyyi ba gis nit ki, ah, wala ñu bàyyi ba am lu leer. Waaw, dafa am sama beneen xarit boo xamante ne waay yi nga xam ne même waay yi nga xam ne moo ma def loolu, moom daf ko def. Waaw, tey jii lañ ko andi sama atelier sax pour mu expliquer carrément li ko waa ji def, même chose ak li ma def. Waa ji def, waa ji mu ngi rey ouvrier yi, billaahi Ndoye Bane. Waa ji mu ngi dajji ouvrier yi, 80 000, 100 000, 75 000 lay jël si yéen, lay jël si ñun. Waaw, ay këyit la lay defar loo ji booy laax benn waay, waa jooju na ngay envoyé xaalis bi, doo si sax bàyyi xel.
Ah, ñun de bëgg nañ ku ñuy dimbali nag. Waa ji da lay woo ne la moom entrepreneur la wala man méridien laay liggéey. Bon, dama soxla ay lal yu bëri wala ay porte yu bëri. Boîte bi moo ko soxla daal. Laaj la ndax am nga NINEA, am nga registre de commerce. Boo ko amee nekk, mu ne la léegi defal numéro, defal sa devis si numéro registre de commerce. Nga ñëw léegi léegi ñu jox la xaalis avance nga liggéey. Léegi boo defaree sa devis bi pour andi ko, mu ne la yow bon nga boole waale ko si quitus export import. Léegi yow loolu boo amulee rek si loolu la lay jaarale, comme quoi que ne am naa benn frère bi nekk impôt et domaine, mooy uyoo Joojo Matar Sall. Moom benn gain la boo xamante ne vite fait sama gain la quoi. Moom yàgg naa liggéey ak moom. Jarul ngay déplacé, envoyé sa filiation, nga envoyé ma Orange Money. Moom donc balaa ngay ñëw 15 heures ma jox la rendez-vous, comme ça ñu jox la sa Quitus à NINEA à registre de commerce. Mais ñun nag, woo dëgg Yàlla nag, biñ ma ko waxee dama ñëw, sama copain la Alsan, man tabaski la ma ko def quoi, juste à veille tabaski bi la ma ko defee. C'est à 80, sama 85 000 francs la yóbbu. Muy ciblé ay menuisier rek lay ciblé.
Amul yërmande de ouvrier yi ak coono yi ñuy daj.
Mais ñoom it war nañoo yeewu de tamit.
Mais ban lii nii teg teg jàlloon na fi benn menuisier métallique.
Waaw.
Même waaj noonu la ko def, Apix la ko yóbbu.
Waaw.
Xaar la ko fa ba 14 heures. Mais c'est-à-dire am na loo xam ne yow nit koo xam ne mosuloo koo gis, day jékki-jékki woo la sa numéro, mën na ko jël ci atelier. Te le problème mooy boole wu leen ak kenn, benn nit bi moo leen koy def.
Benn
moo lay woo jox la beneen numéro.
Wala ñaari copains yu ànd.
Mais nit ñi dem, il faut ñu yow koo mosul gis, xamuloo ko, mu woo la damay commandé nangam.
Man damaa def ni xaalis.
Wala ay valeur 24 portes nga ci.
Da ngay indi avance ba pare kay.
Ah
Balaa may dem di
Déedéet, waaw déedéet, man ke sama crédit bala ma ko yàq ci dara, damaa gis lu leer.
Da ngay indi avance.
Waaye yow, ana yow, ana man, appel téléphonique rek boole naa la ak diw. Yow kim lay booleel xamoo ko, mosoo koo gis. Moom mi la woo xamoo ko, mosoo koo gis.
Et puis sax man maa juum wala ni ne yaa moom fu kañ la ngay defaree impôt domaine?
Kanti?
Ni ne.
Non, kitus la wax, kitus.
Ok.
Kitus, ah, laajal maam booy jaawa ba xam.
Non, ni ne je pense Apix lañ koy defee.
Mais nag ñoom war nañu am ku leen.
Ni ne ak registre de commerce.
Communiquer war na am ku génn wax communiqué.
Kanti?
Impôt et domaine wax communiqué. Pour mu leer, parce que ñii jàpp ni di leen nax tamit, waaw, ñoom war nañoo génn ñu leeral.
Quoi.
Ñu leeral.
Xam naa du ñàkk maam booy Waaw.
ay cutis simple ak yooyu noonu. Waaw, maam booy jaawa boo lan mooy cutis simple, mooy lan ak cutis lan?
Caari ay dara ñoom ñëpp.
Jaali.
Waaw.
Après.
Caari ay dara ñoom ñëpp ñu ngi impôt, ñu ngi fële. Domaine nañu wut ku génn wax.
Directeur Impôt nu mu tudd?
Kan impôt?
Impôt domaine.
Ah, man nag xam nga man miinuma impôt. Ah, man domaine laa gën a miin. Man domaine mooy sunu kër léegi. War na wut ku leen génn waxal leen mu leer, parce que tamit ñii ay ouvrier la.
Dañ leen di nax rek.
Gis nga baan.
Waaw.
Ni ngay mel ak ni nga éveillé woo ci àdduna beeg yooyu. Ñii peut-être seen liggéey lañ concentré wu ba bu client ñëwee duñ ci am xel ñaar rek naan ma xalaat sama sixième sens ak yooyu. Dañuy bëgg rek ni client bi dafa ñëw, indi na kii mbaay ma jël ko dem dóori ko ak yooyu. Donc seen liggéey rek lañ leen naxee.
Aba client des koy gis nag de.
Dëgg la, loolu laa wax, man nañu laaj avance. Nañu laaj avance.
Ah, dañoo war ne man c'est que nit ñi ni muy yombe ci ñoom, woo la rek, ay woo la rek nax la. Te ñu ouvrier yu bari ñii lañ ci ñi ci lekk seen. Gis nga tey ji ouvrier Sénégal gii léegi nii ak xaalis liggéey bariwul, nga lekk 100 000 francs.
Dëgg la de.
100 000 francs. Ño ba nga xam ne bala ñoo liggéey, bala ñoo am 100 000 francs day metti trop, nga lekk cent.
Bénéfice.
Waaye mais loolu.
100 000 ci bénéfice.
Waaw, loolu dafa doy waar.
Defar armoire, defar six portes wala ay yooyu.
Waaw, nga lekk 100 000 francs. Mais ñoom tamit ñoo war a yeewu bu baax a baax. Man dama dul jox sama benn dërëm nit boo xam ne mosuma laa gis. Nii moodu moodu yi ak faatu faatu yi surtout, nii leen leen di def. Bàyyi leen di jox seen xaalis koo xam ne mosu leen koo gis.
Facebook.
Man Aba mii su ma boolee nit. Aba mii nga xam ne bis bu ne ma gis ko, su ma boolee nit kooku bala ma koo jox xaalis dama koo gis. Amul ay Aba ñu boole ci sama yónnee. Man damaa xam Aba yëmbal la dëkk, damaa xam fu mu dëkk ci yëmbal.
Bubu la.
Ay après su la Aba boolee nag après.
Dëgg la de.
Ay way yow suma rek, ah waay.
Dëgg la de.
C'est que man xaw ma pas arma, xaw ma.
Waaw, xam nga tamit yaa ngi tooñ nag.
Xaw ma pas Xaw na laa rey.
yaa ngi tooñ, waaw. Xam nga.
Wax nañ ma lépp. Xaw naa laa rey. Baba Tiwaawan.
Ba li Yàlla.
Yaa ngi ma doon wax sànq laaj ci suuf.
Waaw.
Xam naa di nga ma mus a laaj loo xam ne xaw ma ko, nga teg ma gàcc ci réew mi.
Ah, man daal lu ma xam wala ñu ma koy dégg ci mbedd mi.
Waaw.
Yow yaa ma ci doy, du ma ci werante tànk waxoo ma li nga may wax.
Waaw, mu ne ma mu nga ma la nu mu tudd lu ma laaj ak kaaw kii ba fu mu toll.
Ñi ñee waa ji dafa empoisonné soxna si, rey doom ji, moom tamit mu xaru.
Waaw, enquête boobu nag gars yi bëree bëri ñi ngi xaar fu mu toll. Police scientifique bi ñi ngi ci liggéey liggéey bu am solo. Police su Tivaouane, commissariat bu Tivaouane, commissaire ak adjoint ñi ngi ci liggéey liggéey bu am solo. Procureur ak ñoom ñëpp, gars yi ñoom ñëpp ñi ngi ci liggéey liggéey bu am solo. Waa ji ak jabar ji ak doom ji démb lañ leen denc nañ leen, ñu leen ñaan Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana. Beneen bi mooy enquête yi, xam naa ci week-end bi. Résultat di ngeen di ni sa askan wi dañ ci xam li nga xam ne moom moo ci war. Mais ndaw si ba léegi xam nga même su fekkee tey ji nit ñi njortu nañ ni waa ji moo dañu njort, newuñu moom la à 100%, mais njortu nañ ni waa ji moo rey jabar ji, rey doom jeeg yooyu. Mais liquide bañ fekkee ca saal ca néeg ba, muy meew bu am poson. Waa police scientifique ñi ngi koy saytu xool ba xam moo rey ndaw si wala reyul ndaw si, parce que ndaw si fekk ñu ci moom benn gaañu gaañu, dañ ko fekk mu tëdd sàngu tëdd. Beneen bi mooy bi ñu yéegee ci kaw fa lañ fekk waa ji toog, buum nekk ci baat bi, doom ji nekk ci kawam. Xale bi kenn pendru ko, xale bi dañ koo fat ba mu dee. Fat maanaam dox ko étouffé ko. Waaw, ba mu faatu.
Di foog naa nag ci wéewu béykat ni nan leen def ba bi yëg ko ku ko njëkk a retrouver. Maire yi, xam nga suñu jullee ba pare, yaay waa ji suñu jullee pare yi doxantu ci la doon dox, yeewu nag jóg nag di doxantu ci kaw terrasse bi, ci la yam ci doom ji ak bébé bi, daw wàcc yuuxu, fekk affaire bi ci suuf. Ci loolu woo néew ma nag loolu moo am dëggantaan, mais information yi ma am ci famille bi ci yooyu noonu la demee. Kon nag ñu bàyyi police scientifique def la ca war. Gën nga njaay booy kii jaaykatu perroquet, ay jaaykatu perroquet, nenu perroquet lañ ko doon wutloo, yoo xam ni ay nenu perroquet, ay loo xam ne presque day da ciy am 300 et nan 36 millions et quelque. Ay ne Waaw, ni ko Nenu seko mos nga koo gisa?
Millions. Nenu seku rek. Nenu seku am na, est-ce que?
Mun ngaa gis ko koy jaay?
Déedéet.
Wa déglul waa ji.
Aci.
Dama amoon affaire ak ay truand international, parce que dama xëy, benn femme moo ma wooye, benn appel en absence d'abord laa njëkk a jot, numéro Paris bi, +33. Ensuite man rappelé wu ma ci, ma toogee ba ca kanam a kanam, mu woo ma ci benn 76. Elle s'est présentée, ne ma mi ngi tudd Ami Cissé. Après dem directement ak sama ci man quoi, ne ma seen ça va, ça marche, alhamdulilah. Ma ne ko kooku kan la? Mu ne ma man la Ami Cissé. Ma ne ko Ami Cissé, ça ne me dit rien. Mu ne ah oui, ana waa Dànq? Comme man waa Dànq laa te man maay vice président bi. Donc ma ne ko ah oui, waa Dànq. Mu ne ma Parcelles Assainies unité 8. Comme que unité 8 aussi foofu la ñuy dajee, mooy suñu siège, kër président bi, bien que man maa ngi dëkk Pikine. Ma ne ko ah yow xam nga ne ma yow kat sama mbokk nga, affaire yooyu expliqué jàmmante nag association bi. Ma ne ko ça va, association bi vraiment temps yi mbas mi daal moo freiné tuuti activité yi. Mu ne ma c'est partout, lépp foofu la ñu koy dundee, expliqué. Mu ne ma ensuite je t'appelais parce que man au niveau du Sénégal dama fa amoon partenaire. Xam nga léegi dama nekk en France, léegi je travaille dans un laboratoire. Léegi laboratoire boobu nag, tubaab yi ma doon liggéeyal foofu Sénégal, ñoom laa nekkal fii en France. Léegi ñoom dañu ñëw Sénégal, ma bëggoon la boole ak ñoom parce que ñoom dañu soxla ay nenu perroquet. Ma ne ko nenu perroquet? Mu ne ma waaw. Ma ne ko nenu perroquet de moom doy na waar loolu de, man musuma ko gis sax. Ah, après mu ne ma ah oui, c'est vrai, c'est vrai, man dama ci doon liggéey ak ñoom. Donc ils ont besoin de 1400 œufs de perroquet. Nee na man maa ngi ko doon jëndee benn 15 000 francs, mais ñoom maa ngi leen ko doon jaayee benn 26 500. Donc xam nga 1400 œufs de perroquet fois 15 000, ça fait 21 millions. Maa ngi leen ko doon jaayee de 26 500, mu nekk 35 millions. Mu ne ma nag mais yow man daawul fay quoi. Mu ne ma dafa am benn pa bu ñuy tuddee Pa Moussa, nee na mi ngi Rosso, moom moo am nen yi. Donc kooku laa lay envoyé numéro am, so vraiment si ça t'intéresse, yow da nga koy woo, moom dafa lay envoyé nen yi. Su ko defee tubaab bi actuellement ñëw nañ depuis hier. Ma ne ko fu ñu logé nii? Mu ne ma ambassade, résidence ambassade France. Ma ne ko ah ok, mais kon ñooñu aussi ce serait bien nga jox ma seeni numéro comme ça. Mu ne ma waa dinaa leen wax ñoom ñu woo la. Yaa bi mu waxee lool rek laa ne ah lii moom ginnaaw damay déglu xalaas à tout moment, lii moom ay dóor la. Après nag je suis ma ne ko mais yow Ami Cissé bi nga ma wax nii, aw Ami Cissé bi nga ma wax nii, yow nga ne sa papa mooy kan sax? Parce que bëgg naa la xama xëy rek di def business avec quelqu'un. Sa papa nu mu tudd? Mu ne ma Adama Cissé. Ma ne ko sa yaay? Mu ne ma tonton may ma tuuti rek, dama nekk ci labo bi nii, xam nga dina nekk ci liggéey, après man dinaa la rappeler ñu waxtaan ci loolu bu baax a baax. Yaa ngi dégg, mais dinaa la kii envoyé numéro ki nga xam ne kii moom ngay woo, wala soo bi yoree bindukaay sax mën nga bind. Ma ne ko y a pas de problème. Mu jox ma numéro Pa Moussa boobu, ma noté ko tout de suite, sachant que lii moom ay dóor la, mais je vais aller jusqu'au bout. Xam nga ñu defee ne maa ngi ci kàmb gi, fekk man dugal naa leen ci kàmb gi, après di leen wër. Waaw, léegi nag affaire bi ma woo Pa Moussa boobu. Pa Moussa moom it jouer le jeu. Ah bismillah, kooko di xuural baataka defi yëf. Man it ma dugg ci biir jeu bi rek. Ne ko dañu boole woon pour ay nen. Mu ne waaw. Bari na waaw, ku ñu boole sax? Ma ne ko Ami Cissé. Mu ne Ami Cissé, réfléchir, ah waaw, kooku de sama doom la, Ami de moom nangam nangam. Léegi sax dégg naa ne dafa dem France. Ma ne ko waaw, foofu la ma wooyee sax ne dafa la daan jëflanteeg yow. Léegi nag mu boole ñu pour loolu.
Mu ne ma waaw, effectivement noonu lay demee. Ma ne ko léegi nag dama noonu naa la woo ba confirmer ne est-ce que lu toll noonu am na fi déjà 1400. Mu ne ma waaw, am na fi, parce que moom day def élevage yu perroquet. Waaw, 1400, d'accord. Ma ne ko ok. Léegi nag nu muy demee? Mu wax ma li ma këlee wax, dama koy yónnee 165 000, ci lay defee emballage bi, xam nga, parce que nee na nen bu ci toj rek moom gars yi duñ ko fay ak yooyu. Su ko emballé yónnee ma ko. Après ñii ñoom nee nañu ma, ndaw si nee na ma su la ko yónnee après tubaab bi dinaa wax tubaab bi ñu woo la, nga xam foo leen noo leen di def ba ñu fay la sa xaalis. Affaire yooyu, ma ne ko y a pas de problème. Après bi ma pareeg moom, toog tuuti, moom mu woowaan ma ne ma est-ce que woo nga ko? Ma ne ko effectivement woo naa ko. Léegi li des moom mooy ñooñu tubaab yi nga wax ni pour soo ma yónnee yéen seen numéro ma woo leen, su dee wala nga wax leen ñu woo ma, comme ça ma confirmer côté boobu ba pare aussi. Moo tax avant may dugg ci affaire bi, waa ji woo ma di tubaab tubaab xale ma chia kii fekk na nga ka blende bu rëy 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 te xamul ki muy wax. Foofu tamit ma dugg dans le jeu, xam nga. Mu ne ma est-ce que tu préfères des euros ou bien les francs CFA? Ma ne ko bon, ça m'est égal, sauf que bu dee euro yi du ay faux. Mu ne ma non non non, genre reste tranquille, ça y a aucun problème. Dégg, maintenant est-ce qu'on peut avoir ça aujourd'hui? Ma ne ko non, ça ne va pas dépendre de moi, ça va dépendre ci kii yónnee nen yi, parce que Rosso c'est un peu loin aussi. Après heure il fait 11 heures et quelques, midi, mu bëgg a lijjanti affaire yi foofu, emballé ko, départ foofu, ñëw fii, yegg si fii. Loolu ça peut être très juste. Mu ne ma demain matin de bonne heure, parce que ñun suñu visa yàggul, on doit rentrer tout de suite après, nangam sangam yooyu quoi. Ma ne ko y a aucun problème. Xam naa ne il faut day dépendre ci kële quoi.
Waaw, Aba Passepartout, affaire bi à suivre la, ndaxte nenu perroquet yi ñi ngi ci dóor ay millions dañoo bari ba leen dégg jàmm.
Établissement waa Kër Serigne.